Asalaamaaleykum. Xam naa ne moom ñu bari ñu ngi nelaw fu mu nekk nii, ñeneen sona nañ, am na ñeneen ñi nag moom beneen side of the world, so ñoom ñu ngi eew around this time. So ma ne xaaral ma ñëw because am na ñeneen moom buñ jógee moom Facebook bi kenn du noppi, kenn du noppale ko. So time bii nii moo leen nice because du leen am lot of attention, du leen am lot of attention. Ñu mel ni ñoom Anna Sarr ñu nga nelaw, so ñu noppa naka tudd sax, ñu mun a am time pour ñu mun a wax. Ok, maa ngi gis some people ñu ngi ndeke du man kenn rek a teew. Man eewu naa depuis 4 o'clock in the morning, so yàgg naa eewu yépp. So xam ngeen ne man duma xaar kenn, te xam naa ne tamit ñi nekk Facebook, soo gisee ma teel a génn si nii, dafa fekk Facebook bi mu ngi lifin, naka tuddati sax, mu ngi seeda. Time bii nii nga lee mun a génna, nga mun a wax li nekk sa xol bi ak sa xel bi te sa mind bi, te fekk doo am lot of attention. So bii di nga mun a read comments because there's not a lot of people. So ma ne woon ma génn si waat, like, you know, we have conversation, ongoing conversation bi nga xam ne we still need to make sense of things and share our experiences of the past pour mu mun a shape suñ future. And then we also continue to have conversations on the current issues. So xam naa ne dinaa deviate from the rain a little bit, dinaa deviate from that a little bit rek pour ma mun a ñëw because ñi le Sister Umi, Sister Aida, yéen ñëpp a ngi fii. Kinkara, Kinkara, naka nga def? I hope ne yéen ñëpp a ngi ok. Bala leen ma dem, man nag su ma lee, man dama lee ñëw live ba ma pare, léegi-léegi duma lee read comments wala benn comments, ñaari comments, because li lee tax loolu moo nekka, wala ma xool si kaw, because lu lee tax loolu moo nekka, man gis nga live bi, it doesn't matter how many times I come to live, man léegi-léegi dama lay wax ne dama war a dem si Sali pour mu mun ma jàngal, because the problem is sometimes su ma read daf lay tax ma fàtte. Man dama gaaw a fàtte. Man ni liñ dee wax multitask, me, I'm not multitask, because léegi-léegi nit wax dara rek, suma brain wire bi foofu la lee dem, and then ma fàtte man lan laa loon wax. So I think ne moo lee cause, dama think ne I ignore it so that I can concentrate on what I'm saying. Bu dul loolu dama fàtte sax lan moo taxoon ma génn si live. So ngeen baalal ma, because sometimes nit yi dañ dee ask for request pour join in or they make valid points, but for some reason, because, oh, I'm not multitask, so su ma duggasee rek, su ma continuer nekk di wax. So this is the problem. But tey moom, because I'm here for conversation, so obviously dinaa bàyyi xel. I'm trying, so hopefully. Li taxoon ma génn si moo nekk ne we see the ongoing cases and we've been here for far too long pour ñu mun a am, we are privy. I'm not nekkut all everybody, but most of the people are privy to what have been happening. So and ñu bari sometimes then they, and naka doon sax, fortunately for me, some of the alleged accused are my friends. So I'm sorry, pour man, I'm not apologetic to that, because at the end of the day mun na am the next person bu ñoo accused dafa nekk xëj na suma mbokka wala xëj na man sax, because léegi, su ñëwee si rape, it's for both male and female. Ñëpp la ñoo rape, dañoo rape góor, dañoo rape jigéen. So naka tudd sax, so suñ munee accuse a man, you could be accused as well. So te the real rapists could be men and women, and ñi nga xam ne rapuñ te dañ leen accuse just for the sake of it, mun naa nekk góor, mun naa nekk jigéen. So kenn bu mu foog ne sa family member is so special ne mënut a nekk a victim. So te ñiñ dee point fingers at, naka tudd sax, most of the time daf leen nekk nit ki koo xam te gisuma kenn ku rotee jógee Gambia rot si kaw asamaan si te wàcculoo, te amuloo friends, te amuloo family. So this is something li nga xam ne, understand nga, natu la li nga xam ne am na ñeneen yi, the real rapists, ñooñu they are criminals, te dañ deserve the punishment, naka tudd sax. Why man suma argument have always been, man laa wax, xawma keneen de, because nit ku nekk rek am na loo believe, nit ku nekk rek am na si loo sukkandeku, am na the reason lu tax Nga believe something or you don't believe, because dañoo fàttaliku suñ waxee the accused, ñun, when do we come in? Because we were never a party to what happened. Ñun musuñoo nekk in that room si these things su lee happen. We are not there. Ñun nekkuñ si biir room boobu noonu. People bring it to our attention. Bu dee you are a family member or a friend, xëj na you could be privy to some of these things. But soo nekkutee a family member or a friend, yow da nga xam borom, da nga dégg most of the time ñu bari suñ laa pointal finger, dañ laa wax ne on social media. These reports are made in the police station, in the Gambia police station, or somebody ñu, you know, open up to, you know, different institutions. Different institutions. Who bring it to social media? Why is it brought up on social media? Because the crime is not committed on social media. The report wasn't done on social media. The police, the departments yi nga xam ne, institutions yi nga xam ne, they are the ones ñi investigate or the matter came before them. They don't come on social media pour ñu wax, génne a press release on these things. Because noise moom lañ dee make. Because noise moom lañ dee make. Why do you think they bring it to social media? Many people have to sit down and say, this crime wasn't committed on social media. The report wasn't given on social media. What is the need pour ñu bring it to the social media? Lu tax ñu bëgg ko bring to the attention of the media? Why? Why? So many rape cases happen in the Gambia. From the time xam naa ne buñ sampee suñ first police station bi, rape case ñu ngi ko report all of the time. In every single year. Dama la wax, in every single year, ñu ngi report rape cases. Why are they identifying specific people pour ñu point leen out and bring them to social media attention? Why? You have to sit down and ask yourself questions. Lu tax? Because doo wax ne, man dama wax ne any crime bi nga xam ne is reported to the police station is a crime bi nga xam ne every Gambian have a say in it. Crime, man suñ ma defee dara, ma call suma xarit wala ma call suma mbokka wala ma call ki ma def loolu, ma call mbokkaam, ñu wax ko, ñu discuss ko as friends or as family. This is not in public interest. Lii nekkul public interest. Once nga jëlee ko from your private place, nga yóbbu ko to an institution, it becomes every Gambian's business. Because every single institution in that country is run and governed by us, the citizens. The citizens choose who to be, ku ñoo put in place, trust ko ak with the responsibilities. Ndax président bi la moom mu hire ministers am, cabinet am and everything, mu appoint who is the IGP, ñu appoint ñooñu noonu tamit, hire all of these people is through our taxes, is through loolu suñ government, suñ institution la li nga xam ne is owned by the Gambians. The country is owned by the Gambians. The taxpayers are Gambians. And of course, non-Gambians as well. Moo tax ñu am even the non-Gambians, soo ñëwee in Gambia, ñu nga commit for any crime, Gambia, suñ nguur bi ñoo la prosecute, because am na laws yi nga xam ne dañ ko design for the people that are living in this country. So foog ñu laajte suñ boppa, why of all of the rape cases in whole of 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, ba léegi ñu si 2022, why all of the rape cases, there is only two unique cases yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw social media, moo nekk suñ cases yi nga xam ne moom la ñoo discuss? Why only two out of all of the people, out of all of the rape cases yiñ musa report in there? Te go ma back as far as in 1965. Why? So man, from my perspective, man, from the way I see it, I see it ne, te bul ma mus di lifin naka doode sax, te I am very happy ne Melvin génn si na pour mu wax, you know, the truth. He spoke and he told the truth. Everything he said was truth. Mu ne am na friends am yu ko, ñi ko xam ne dañ ko question, and I was part of them. Man, if I am a friend to you, ñu ne la danga commit a crime, du Or somebody. Moo tax am na cases yu bari dama lee go with emotion. Man ku ma xam dina xam ne I'm very emotional person. Man ku ma xam dina xam ne dama am a very emotional person. Lu nekk dama lee, you know, suma emotion moo lee njëkkaa dem sax before my make things, you know, seppi seppi what is wrong and what is right. And he told the truth. Mu ne friend, mu ne family member am, two people ñoo xam ne musuñ koo laajte, musuñ koo doubt. But I was one of his friends ku pick up the phone and ask him, laajte ko, because he is my friend, because he's somebody that I know ku nga xam ne possess any character bi nga xam ne dina war a hurt somebody, any human being, let alone pour daanu seen kaw. So su ma nit waxee ne sa xarit dafa def something, I pick up the phone and I call that person and I ask. And I ask. I ask the question. If I was sitting with them, I look at them in the eye and ask. If I am not there, I pick up the phone and ask, "Did you do this?" And it is a big thing. It is a big, massive thing, because when you are a friend, you could tell ne something suñ la ko waxee si sa friend, di nga ko xam-xam bi nga xam ne di nga wax ne noo defu ko. Mun ngaa taxaw fenn fekk laajtewuloo ko sax, nga defen ko, nga ne ko noo defu ko, lu tax ngay def loolu? Because ni nga ko xamee moo la convince ne borom mënut a def lii. Oo ñu ne la moo ko def, nga ne hee, boobu de jikkoom la, moo ko def. Soo deeyee sax, soo deeyee nit yi ñoo laa seede. Soo juddoo nit yi ñoo laa seede. Soo deeyee nit yi ñoo laa seede. So why do you want to discredit, nga discredit nit ki so badly? Suñ laa takka nit yi ñoo laa seede. Every part of your life bi nga xam ne bi evolve you, lu everything around you is about people. Is about people ñi la xam, ñi am experience about you. Ndax danga leen dimbale si place la, ndax danga leen taxawal si place la, ndax danga def dara li nga xam ne toon na mu impact seen life. People ñoo laa seede based on your actions, based on the actions yiñ witness. People ñoom ñoo laa seede. Lu tax ñii, lu tax man ma take suma stand? And this is what I'm coming to talk about. Why do I take my stand and I stand there? Ñu bari dañ ma lee wane, "Sainabou, this is out of character. Lii is not your character. This is not you." But those who really know me dinañ xam ne from my, man foog naa ne anybody in my family or in anywhere from school days, ñi ma foyal si suñ koñ yi, they know who I am. Man dama lee feel sorry for somebody. Nit dina ma tooñ sax, man suma boppa damaa ñëw ma dellu si waat, ma toog ma ne xëj na man tamit suma action, xëj na man tamit ni ma respondé borom soo motu moo egga fii. I always soul, dama lee search suma soul, because li ma lee ragal moo nekk, nekku ne dama ragal sax, waaye man nekkul si suma nature pour hurt somebody. Nekku ne duma lee hurt somebody. Maybe I hurt a lot of people, but every time something li nga xam ne dama ci dem, nit mun naa ñëw, am na fii nit maa ñëw mu saaga ma, and then I responded not pour saaga ko back, but then things mu dem out of place, ma dellu si waat back. I sit down and I said to myself, maybe if I said less, maybe if I didn't write that, maybe su ma defutoon lii. I always own up to what I do and what I say, and where I am wrong, I come, damaa ñëw ma put suma hands up, ma ne lii I am not, xam nga lan la, I was the one. I have made apologies on social media. I don't, foog naa ne man maa fi gën a make apologies than anybody, because that is who I am. Because even suma disagree ak yow sax, I always will go back to question my own actions, responding to what somebody have did. This is me. Because suma soul duma lee allow pour ma rest. So man suma amee suma xarit, oo mu nekk suma mbokka, oo mu nekk somebody else ki nga xam ne nekkut suma xarit te nekkut suma mbokka, te foog naa ne proof naa ko time and time again si li happen si man on social media, si li nga xam ne happen na on social media, li nga xam ne it's mun naa choose, I can choose to just sit back, hold my hands and say nothing. Kan moo maa ñëw mu point ma finger, mu ne ma, "Because you choose not to say nothing, xaw ma to say something, danga just to hold sa peace." I could do the same. Because what is on social media, li nga xam ne man moo ma benefit ba wan man ma ñëw pour if I don't say something, it's going to affect me. If I say something, it's going, no, nothing. Dara duma affect. It's easier to be quiet. Sometimes it's easier. The easiest option is to be quiet.
Sometimes the easiest option is to be quiet, because ñeneen sax dina ñëw ba di la wax ne lu tax mbokkaam war nekk, mbokkaam yi waxuñ, yow nga ñëw taxaw di wax. Ñeneen loolu lañ laa wax, ñu ne la mbokkaam yi sax taxawuñ. Ñi ñu ne la xaritam yi dañu ngi noppi. Yéen a nekk nit yu am gémmiñ yi pour ngeen nekk di wax. Hey, dañ am suñ belief, suñ core values yi nga xam ne moom la ñu raise. Dañ am suñ values yi nga xam ne loolu la Yàlla instill in us. Pour ñeneen dinañ ko xool, ñu seet, duñ dee just seet what is going on. You look and you look at the bigger picture. Why do I stand with the accused? Because soo leen seetee suma advocacy, soo leen seetee suma say in this, it's more likely I lean on the accused more than I lean on the person that is the alleged victim. There is a reason. There is a reason. You see, the accused stand a chance to spend the rest of their lives in jail. Oh, sorry, the victim stand a chance to spend the rest of their lives in jail. The fight for the victims moo nekk pour Gambians yi ñu open the door te buñ judgmental. Man boobu suñ ma ci ooyee, I will fight back pour voice of these victims suñ ma ci ooyee. But the conversation, it lied on that side, leanut there. The conversation is not about the rights of the victim. And I will explain. Naka doon sa nit yi génn si wuñ pour ñu commencer di address the issues yu victim yi lay face in their fight pour mun a, naka doon sax, pour mun a am the justice they deserve. Suñ génne see tamit, seen advocacy bi is not reaching to the people niñ ko intend, and they have to, we all have to actually, because this is nothing about kan moo génn si and which specific group moo taxawal the victim or taxawal the victim. This is a national debate. Dafa is a national debate te dafa concern everybody, because these victims and the accused are from our homes, from our homes. Some of, you know, they have families, they have friends, and they have people who ñi nga xam ne dinañ believe or ñu disbelieve. That is okay. So because we are not there, we are not there yet. Man on social media gisuma benn message bi nga xam ne, oh, wax naa dara li nga xam ne direct naa ko si victime bi pour demean ko, pour harass ko, pour saaga ko, pour bully ko, pour moom bu nga xam ne dina beat confident am pour mun a continuer di seek the justice yuñ deserve. I did not do that. There is a reason. Because man, I'm part of the people ñu believe ne so believe in so something, if something is done to you and it is wrong, danga need pour nga am the justice bi nga deserve. Te nit yi dañ war a make that way. Dañ mu war a ibi yoon yi pour ñu make ko mu easy pour nga mun a fight pour nga am sa justice bi nga deserve, because loolu is only just. Te any just society dina war a mun a am, naka dooti sax, make loolu pour mu available for every single victim. Si nekkut just the rape victim, any single victim laa wax. Whatever crime buñ commit bi nga xam ne dañ ko commit te yow da nga need am, da nga need pour dem nga seek pour nga am the justice, da nga war a am justice boobu. Loolu su ko borom amutee sax, what kind of, ñun ban façon country la ñoo doon? But the conversation right now geared towards that because we learn from history, because dañ learn from history. Man lu ma learn si lifi ni Melvin bi, naka dooti sax, si case am bi, lu ma learn up till now dafa trouble suma soul torop sax, dafa trouble suma soul. Lu ma learn si loolu te I'm every time suma tëddee suma lal bi dama lay wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, nekkuma part of that history bi nga xam ne ëllëg dinañ ko narrate. Te man naka doon sax defuma suma wàlla su ñëwee si rape. Te man ñun ñoo ci last duga, ñun ñoo last duga si yu mel nii, because gis nañ fight bu dul fight jinne def nañ ko fi, waaye lu mel ni lu ñoo gis right now musu fee am, musu fee am. Su ma delluwaat back si li ma doon wax mooy ne lu tax ma jël suma stand.
Because man ku ma xam sax, gis nga, xam naa ne I'm so targeted. I don't know why. Xam naa ne I'm so targeted. Xam naa ne ñu ngi wax nonsense suma affaire, ñu ngi wax lu bari, but loolu muufut ma. Billahi, ku ma xam dina xam ne loolu muuf du ma muuf sax, because amut benn nit fii ki nga xam ne am na that power. Man ki ma mun a tëj suma gémmiñ bi mooy suma borom. Kii mun a tëj suma gémmiñ bi mooy suma parents yi. Ñii tax may seet moo nekk suma xarit yi, suma nawlay, suma mbokk yi, ñoo lee tax maa lee seet. Lu bari dama ci lee dem, nga gis ma step back a little bit, because man nit koo xam ne la tam dama lee déglu, dama lee déglu advice te dama lee bàyyi suma xel torop, because xam naa ne man directly suma behavior and lu ma nekkee on social media du ma affect man kenn rek, because man mun naa wax I don't care, kenn fayut suma bill. But again, I have, dama jógee si family, dama jógee si, am naa lot of friends yi nga xam ne rus naa, dama lee rus torop sax. Loolu moo tax am na yu bari damaa binda di delete, di binda di delete. Léegi-léegi ma ne, ah, bii xaaral ma génne ko, ah, xaaral. Nekkul ne mënuma express suma boppa. Rus, rus moo lee tax, rus moo lee tax, because am naa ay xarit, am naa ay mbokk, am naa nit yi ma jëflanteel on this platform, ñi nga xam ne rus naa pour tey sax ñu ko ekkati seen téléphone bi pour call ma because of I did something wrong or I said something so inappropriate ne gars yi dinañ tax sax ñoom seen boppa dinañ disgust bay war a tax téléphone bi ñu ko jël di ma call. So dama lee rus. Loolu moo lee tax de. Nekkut ne I lack the voice, nekkut ne dama lack the audacity. No, I have the audacity to come and say what I need to say, but with respect. Li nga xam ne dama ko du taxawal, dama génn si ma ne lii duma ko taxawal, and people will see si suma choice of words, the way I will confront the issues. Man kan laa fi ëppa? Ban Gambian laa fi ëppa? Ban voice laa am bi nga xam ne benn Gambian amu ko? Ban power laa fi am? Waaye leena rek lañ am li nga xam ne dañ ko share, moo nekk suñ constitutional rights. Li nga xam ne moo nekk humanity dañ ko share. Dafa am lu bari li nga xam ne ñun dañ ko share te kenn ëppalewu ci kenn. That's all it is. It's a platform bi nga xam ne you can express yourself. That's all it is. But man lu ma du munti musa support, duma ko musa support in my entire life. Te suma dee yoon di ngeen wax ne lii kii Sainabou du ko loon support. At least one person will say it. At least few people will say it. Moo nekk those who know me. Man lu ma gën a bañ moo nekk ne yow dangaa gis a group of people ñu target somebody, ñu target somebody, because man lii target laa ko seetee. Dama seet ne dañ toog ñu cook up stories. They have an agenda. They have an agenda bi nga xam ne is filled just with anger and vindictiveness. Loolu rek la. They are vindictive, they are venomous. Nii laa ko gisee, because dara gënut a métti pour nga yàq nit. Man musuma amul dara lu gën a métti in life moo nekk pour nit yi nga xam ne they are hell-bent, ñoom dañ pare pour taxaw and see by all means ne you go down and dañ daa destroy. And for the rest of your life, it doesn't matter what you say, it doesn't matter what you do, it doesn't matter even proof bi, even sa innocence, soo ko ñëwee nga plaster ko on their faces, they will still not see it. Because lan la? Because ñii yàqa nañ la ba nga xam ne yow pour nga taxaw sax dina la nekkal coono. Man, I don't believe in that. Man, I am not that type. I am not that type. Ñii dañ laa yaaxa, dañ pare pour taxaw pour ñu yaaxa la, and they will do all the dirt. Ñooy cause all of the problems, ñooy instigate everything. Ba pare ñu ñëw taxaw seen kanam. Man bu ma gisee hypocrisy depuis buñ ko defaree ba tey, man, I am, you know what, this is the first time I'm actually seeing it with my own eyes, because nga di go from Melvin's case, how you acted, what you said, and this is not for one person. I don't know lu tax nit yi suñu waxee benn nit lañ moo koy jël jagleel ko boppam. I'm talking about ko ñu bari, because of what was said, ñi nekkoon behind it, ñi nekkoon behind it, ñi perpetuate all of those lies. Ñoom tey ñooy taxaw ñu ne la man maa jógee si kër bu baax, ñi ñooy taxaw ñu ne la man maa doon kii, ñi ñooy taxaw. Me is different.
Soo ñëwee the first time and show me who you are, I believe you the first time when you come out. That is the time when I believe you, because that is the time bi nga ñëw pour nga wone who you are. And you did it on social media for everybody to see. Today, nga bugg a ñëw nga toog nga play the victim card when you are the same person. You are the number one person ki nga xam ne moo shoulder and naka doon sax boot groupe bi nga xam ne nekkuñ fa dara lu dul waxuñ fa dëgga. Hey, we live in today's society. Ñun am na ñu bari, even ñu nekk Gambia, tukki wuñ sax, they know what is going on. Xam nañ li nekk di go on around the world. Tey bi ni soo bëggee information, you can go and Google. Soo bëggee research, you can go and research. Amut fen fi nga toog. You know what, internet bi make na ko so easy. You can connect with the rest of the world. So who are they here to preach? Nit yi gis nañ ñan ñoo shoulder pour ñi nga xam ne ñi fi xeex pour jigéen yi, pour seen rights yi. We saw how they did it. And tey moo tax ñu leen a celebrate, even though dee nañ ba tey, ba ëllëg ñu ngi leen a celebrate, because we see their stand. Ñëwuñ ñu stand with biasness. Ñëwuñ ñu stand with hypocrisy. Ñëwuñ with stand with lies, because foundation soo ko buildee with lies, it will crash. Foundation bi nga xam ne danga ko build up with lies, it will crash. Their lies foundation, ñoom seen xeex foundation buñ ko buildee moo tax tey mu crash, and every single Gambian can see it. You don't have to go to school to able to see lies and recognize this is a lie. You don't have to be well educated pour nga mun a identify what is the truth and what is lies. You don't have to. Te man su ma gisee benn incident, dina tax ma question everything looy def. Man su ma gisee benn ill something li nga def, dina tax ma question everything. Dafa mel ni nit su ñëwee mu fenal la for the first time, su ñëwatee di nga ne mbaa mu ngee wax dëgga. Lii moo tax Gambian yi, they are also, ñu bari ñu ngi stand on the edge. Doo mun a jël bu first one bi nga ne boobu noonu, ok, boobu defee ma ko noonu, waaye bii maa ngi ko def. You know what? Yow xëj na soo foogee ne everybody dañ stupid, soo foogee ne everybody amuñ, you know, amuñ, I don't know what to say, what to say. Xawmatuma lan lay describe, because I don't know who they think everybody else is. Lan lañ foog? I stood, I wake up at night, I spoke with the alleged, with the accused, because he's my friend. And a lot of things yi nga xam ne, you know, when I deal with people on a personal level, privately, most of the time duma ñëw fii pour ma taxaw pour ma share ko just pour prove a point. But the experience bi ma amee, bu ma am si loolu, ñii dañu loon tiital ba nga xam ne every day we wake up, man, I wake up every day, I call Mel and see whether he's okay. I go to sleep, I see he's okay. I just want him to say hello, ma mun a dem tëdda nelaw. Ma xam ne this day, today, he's breathing. This day, today, he's eating. This day, he can go to the shop. Nit koo xam ne yow xamuloo judoom, nit koo xam ne xamuloo naka la parents yi lan lañ def si moom, xamuloo life am naka la mel. Yéen yëpp xam ngeen Gambia naka la mel. You don't know nothing, xamuleen history jàmbur, xamuleen naka lañ demee ba nga xam ne fan juddoo. You don't know the life they live. You don't know how they are raised. You don't know the sacrifice yi parents di sacrifice pour seen doom yi. You don't know. You don't know. Yow sa history, yow sa boppa moom nga xam, sa story moom nga xam. But everybody is, ku nekka bés boo juddee yow am nga sa own story. Why not ñu allow people to tell their own stories? Why not ñu give leen the opportunity pour ñu am seen own stories? Why nga foog ne yow am nga the audacity pour nga taxaw just because of am nga sa timeline pour nga ñëw taxaw nga make sure rek ne borom yaaxuloo ko rek, but he will end up in the grave? Why? Man, I will never support it. Yenn bu ma ko Yàlla, billahi wa taala, bu dee loolu man dama ko support, yenn ma ci Yàlla soril, te yenn ko Yàlla soril mboolem koo xam ne daf la choose te mu favor la, yenam la soril si lii. Kenn du fi toog mu lay seet. Yéen da ngeen dañoo taxaw ñu yaaxa doomi jàmbur.
It's very easy pour nga ibbi sa gémmiñ nga ne kii is a rapist. Di nga, it's very easy pour nga ibbi sa gémmiñ nga ne kii sàcca la. Di nga, it's very easy for you to make the claim. Why? Why luwaa bi si boppam, luwaa Gambia, why luwaa international, anywhere foo dem, soo accusé nit ki, duñ la jël rek ñu tëj la? Lu tax? Even nit nga witness ne kii moom moo, dangaa gis nit mu jël fetel sut nit, nit yi witness ko, ba léegi ñu xëcca la, draw la to the courts. Lu tax? Lan nga foog ne moo tax pour ñu jël la yóbbu la to the courts? Because even su la nit yi, even witnesses ñu nga taxaw ñoo ko gis nii ngay koy def, ñu amee vidéo ñu la record, ñu amee CCTV ñu la faa gis ne yaa commit crime bi, waaye ba léegi ñu yóbbu la court because danga am right, because danga am right, because nguur bi dafa am nuñ ko doxalee. Moo tax ñu ekkati la yóbbu la si biir court bi pour nga mun a setal sa tur. So lu tax ñii ñu foog ne ñoom am nañ the audacity pour duñ jox anybody the benefit of doubt? Yow fee, yow nit ki ekkati na gémmiñam mu ne kii def ma rape, that's it. Make sa conclusion ne borom is a rapist. Nga am the audacity pour ñëw taxaw on social media, write nonsense about these people. Man dama ne even su bu dee borom is a rapist, lu luwaa bi wax ne moom am na rights yooyu noonu, why not nga jox ko ko? Why not yow soo amee loo xam ne yow daf la leer nañ si about that person, why do you have to sit down on social media pour nga ñëw nga tarnish the person's image? Why not you go in the courts nga joxe foofu noonu sa evidence? Waaye soo leen buggee ñëw pour def naka tudd sax, just for the sake of advocacy, pour ngeen ñëw with your bias analysis, yéen seen biasness moom ngeen dee ñëwee fii. Da ngeen a ñëw on social media pour yéen ngeen jox seen side of story li nga xam ne yow, you are not a witness, pour nga joxe sa side of story the way you think about it. Kañ la nit ki right on all things? Kañ la nit musa right on all things? Yow bu dut yow sa yow noo ko gisee, yow noo ko xamee, yow noo ko experience, xanaa ko loolu dafa war a define pour everybody else the same way lañ ko joojee. Seen bias analysis moo tax every single Gambian, moo tax waxuma every, sorry, not every single Gambian, but moo tax majority of the Gambians, because the lies yi ngeen ñëwee woon on social media from 30 something accused ba tey, yéen mënu leen a génne si one person, one person. Everywhere else lañ write Melvin, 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 Melvin. And tey bëgguñoo gis nga ñii bëgguñoo laal sa affaire Melvin. They don't even want to write where they will even put Melvin's name. What have changed? The only thing li change moo nekk yéen seen boppa, yéen a waxu seen boppa on social media, ngeen say so much rubbish and lies. Tey mënu leen a defend those lies. Loolu moo tax Gambien yi gis leen for the first time who they are, who you are. Moo tax ñu di associate seen boppa si yéen, li ngeen a def ak li ngeen a wax. And yéen xam nga kan ngeen lor? Those who ñi nga xam ne yéen ngeen ne ñooñu ngeen taxawal, because yéen seen foundation bi is built on lies. This is not the feminism that everybody know. Ñun xam nañ feminism before we even know you individuals existed. Ñu ngi toppa ñun, ñu ngi nekkatu sa so many Gambians. Am na ñoo ne ñoo xam ne they believe in the girls' rights. Ñu ngi fight for the girls' right, waaye ñëwoon ñu build ko def. Those foundations are not built with rice. Ñooñu su ñëwee tey di even ut funding, Gambians are taking their own monies di ko dugal ñoom seen association yi, di ko dugal ñoom seen foundation yi, di ko dugal ñoom seen charities yi. Because soo believe in the girls' rights, dangaa taxawal the right reasons, dangaa tell the truth, dangaa discuss about the realities, dangaa discuss about the impact, di nga discuss naka nga leen a mun a empower, how can you take them from point A to point B. Ñëw na si seen health, ñëw na si seen education, ñëw na si seen employment opportunities, ñëw nañ si so many, so many other things, seen safeguarding mechanisms, ñëw na si seen interest. Ñooñu ñëwuñ pour ñu wax la, pour ñu beat down góor yi, pour ñu mun a am ñoom seen voice, pour ñu raise ko. That is not the case. That is not what we know.
Soo buggee educate nit yi, you don't wait until you accuse somebody to want to destroy their lives and then you come back here to every day du ñu rey ak wax bu dul jeex. And yéen yéen a nekk the first people that came and parade lies on every single platform pour rek ngeen destroy that person. They will never come. Ñi ñoo laa wax ne this is about the girl, this is about the girl, this is about the girl. But they cannot tell you about the accused. They cannot tell you what the accused is going through. They cannot tell you what if somebody is accused and they are innocent, the impact bi mu lay am si yéen. You don't bring specialists to discuss about this because your agenda is one thing, is to destroy the male figure here. Is to destroy, because Gambia, góor yi ñoom lañ dee gën a accuse rape. Meanut ne jigéen yi duñ leen di rape. Because da ngeen am agenda bi nga xam ne yéen boobu ngeen bugg a, loolu du mun a happen. Loolu duñ ko mun a accept. Ana the people, ana the victims yi nga xam ne they are accused of rape and they were innocent? Ana ñooñu noonu si seen platform bi? Ana ñooñu si seen discussion bi? Because people have to balance the facts. People dañ am pour balance the truth and the fact, naka to say, the lies and the facts, pour ñu mun a xam lu tax ñu war a support this kind of stuff. Tey, not everybody is gonna be like Melvin. Not everybody can come out the other side pour mu gën a taxaw, mu stand tall, mu mun a taxaw tey mu wax story am. Many people, you would have forced them to actually do that unthinkable, because that is what you, loolu ngeen taxawal fii. Loolu ngeen taxawal fii. And guess what? You will target anybody ku am the audacity pour challenge seen lies yi. You will challenge me. Wax naa leen, soo leen bëggutee dégg lu ma wax, block. Te am na ñeneen already excuse nañ seen boppa. Already am na ñi nga xam ne excuse nañ seen boppa. You know why? Because dinañ la block, because dinañ perpetuate lies, because dinañ dem si inbox si jàmbur, dinañ def every single thing pour ñu put la down. Hey, dama la ne man suma taati neen sax soo leen ko génne woon fii, dama leen ko jëlaat, ajal leen ko suma timeline ba pare continuer di leen wax li ma leen bugg a wax. Nobody can, yéen mënu leen fee tëj kenn gémmiñam bi, because li ngeen a wax àndut ak loi, li ngeen a wax fen kese la moo doon. Most of it, seen agenda naka ngeen koo defee, we know. Every day di ngeen indi tey bii ñaata since Melvin ba léegi bés ñu dugga si bopp. Kañ ngeen fi génn si def programme si ni programme si di indi nit yi seen attention about rape? Kañ? Léegi ngeen koo def, because ba léegi yéen a ngi push. No, fen yi ngeen fi fenoon moom lañ la Gambien yi wax ne right now we don't want to come, right now bëgguñ leen a dégga anything li nga xam ne mu ngi génn seen gémmiñ bi. We don't want to hear it because you came and you lied. Because da ngeen ñëw ngeen lied, ngeen dem si suñ family si di fen rek. Ku nekk ngeen a call, ibi seen groupe, groupe bi naafexa, groupe bi fen rek, ñëw taxaw di wax lu du dëgga. Loolu rek ngeen fi nekk, lu du dëgga. Tey te waaye bu doon accuse bi seen mbokka la doon wala seen xarit la doon, kenn du leen ci dégga, because it's always everybody, somebody else. It's every time somebody else's family, somebody else's son, somebody else's friend, not yours. Because yéen da ngeen so special ne amu leen benn criminal bi nga xam ne dina mën a jógee yéen seen boor. And we see you dragging each other to court. Yéen de, non. Ba pare ngeen ñëw taxaw fii nii, ngeen ne yéen da ngeen jànga. Ngeen beat down the Gambians pour ñu feel so little ne ñoom understand wuñ leen li ngeen a wax. Who do you think you are? Kan ngeen foog ne yéen kooku ngeen nekka? Da ngeen bëgg a pour nit yi ñu watch leen. What we are saying, what I am saying about Bob, what my stance are with Bob, moo nekk ne dañ ko accuse. It's only an accusation. Foog ñu prove ko in court ne he actually raped somebody before we can point at him and say, "You are legally a rapist." Bala ñoo fight pour ñu dugal la si Sex Offenders Act, xaw ma sex offenders list. You are not an offender as of now. Si ñëwee si loi, because it's presumption of innocence until ñu find la guilty, not the other way round. Yéen li ngeen bugg a pour nit yi def moo nekk ne ngeen ñëw on social media to make people to believe that the person that is accused is actually guilty before he is proven innocent. That is not right. That is not correct. It's not anywhere. Mënu leen koo back, mënu leen koo, loolu mënu leen koo defend. It's a lie. So man suma fight moo nekk ne as long as Gambia, ñun xam nañ ne it's not like the West.
Where country bi nga xam ne ba léegi mu ngi struggle to get on its feet. Everything amuñ foofu noonu. DNA sax ñu ngi laa won ne am, ñu ngi laa won ne maybe Sénégal lañ ko defee. Amuñ. Bu doon fii la in the West, nga dem bu dee example to a victim bi nga xam ne tey bi nii lañ ko rape, you can just go straight to the hospital. Di nga am specialist yi nga xam ne dinañ la mun a seet, specialist yi nga xam ne dinañ la mun a seet, dinañ mun a, you know, am evidence yu nga xam ne dinañ ko test ñu seet. Yooyu amuñ ko Gambia. Kon léegi comme que yooyu noonu services yi nga xam ne fii moom lañ dee am pour ñu mën a prosecute nit is not in the Gambia. So what can we do? Because how can somebody prove their innocence of, you know, and then how can la ñoo find guilty in that regard, in that respect? Kon nañ leen treat everybody with respect and dignity bu gaay deserve. Ki nga xam ne moom moo rape, ñu bàyyi ko moom tamit mu dem, loi bi doxal si moom. Ki nga xam ne moom moo accuse, xaw ma moom la, moom mooy the victim, ñu may ko di chance, ñu may ko di space, ñu respect ko, ñu xam ne li moo dem through is difficult. Bu dee sax dafa fen laa wax, bu dee sax nit ki dafa ñëw, man tey bii ma jóg fii nii tey, ma ne ah, Modou daf ma rape, at least te man fekk man de, man su ma demee court, at the end result bi dafaa nekk ne dama loon fen. Deserve naa pour ñu may ma di way, ñu may ma di way, ma dem ñu proof suma, because I could be telling the truth, I could also be lying. Just because man jigéen laa minute ne man mënumaa fen. Just nekkul ne man jigéen laa moo nekk I couldn't be telling the truth, mënumaa wax dëgg bi. Even foo xam ne sax CCTV dafa nekk bi record li nga def, dañ la ne mayal nit ki mu dem court bañ proof ko ne moom is guilty. Mayal tamit ki nga xam ne moom mu ne moom victime la, may ko chance bi nga respect ko pour mu mun a seek the justice bu mu deserve. Lii rek la ñoo wax, amul dara lu ci nekk. So yow soo meree si ñun lu ñoo wax, kon you have a different agenda. Kon yow dafa am leneen li nga xam ne yow loolu ngay fight lu ëpp utee the actual case. Kon yow da nga ñëw ak sa own baggage, da nga ñëw ak sa own package into this fight. That is what it means. Yow mënuloo censor nobody, mënu leen ko groupe laa wax, mënu leen organize a group. Even ngeen naka dooti sa recruit, ngeen recruit half of the Gambia, ba léegi du tax di ngeen daanu, di ngeen daanu ba wala ngaan si suuf, di ngeen daanu ba wala ngaan si suuf, because loo xam ne biluloo ko si digga rek dafa crash. Loo bilut si digga rek dafa crash. Waaye fii duñ fi taxaw pour seetaan pour ngeen ñëw ngeen demonize somebody, ngeen demonize nit ki, ngeen target specific people pour ñu ngeen a indi social media pour ngeen fight. Ñi toog, xam nga ñaata nit ñoo nekka in Gambia, ñaata nit ñoo joxe seen report? Lu tax yéen case yooyu ñun dégguñ ko fii? Lu tax case yooyu ñun xamuñ ko fii? Because yéen ay ñëw ngeen def seen groupe bi naa fexa, ngeen def seen debate, ngeen def seen, man I just, man sooy ragal rek, mënumaa ragal ba ragal ñu mel nii, mënumaa ragal ñu ba ragal ñu mel nii. Man suma position dafa clear, dafa clair. Dama la ne joxal both people ñoom seen rights, ñu dem fight seen case. Te ñun suñ gisee pour any evidence, anything mu lead ñun pour ñu believe ne the processes in our judiciary is not right, Sainabou su ko xeexutee, beneen Gambian dina taxaw mu xeex ko, because injustice duñ ko fi seetal pour kenn. Dañ ne right processes. Lan moo wrong si loolu? Lan moo wrong si loolu? Right processes, pour ñu follow due process. Lan moo wrong si loolu? Ana lan la loolu mun a métti féministe bi nga xam ne dafa wax ne ñii dañ bon? Ba pare ñoom dañoo ñëw ñu seet ñi dañu yab sax. Dañoo ñëw ñu seet Sainabou Mbye fii naka doon seet. This matter happen na jo naka Bob's matter, Bob's matter happen na since in 2019. Since 2019 si lañ ko accuse. In 2020, 21, ba léegi 22. Foog naa ne Gambian si jox nañ Sainabou Mbye every single respect bu mu deserve. Foog naa ne Gambian si respect nañ Sainabou si respect fu mu mun a em.
Because man kenn du ñëw mu won ma man suma binda si Sainabou in 2019, in 2020, in 2021, and then ba ci 2022. Because yàgg nañ koo seet, because yàgg nañ koo bàyyi, because ñun yëpp, ñun, xaw ma ñeneen de, ku mel ni man, dama lee seet si Bob, because rus naa pour ma wax Sainabou sax, Sainabou Mbye sax anything, rus naa ko, te mu óor ma ne suma xarit moom moo ko jural ay doomam yi, soo dama ko lee rus. But yow soo demee ba nga xam ne yow anytime suñu waxee ne ñu ngi arraign Bob in court, yow time boobu noonu nga am time pour nga ñëw on social media pour nga fecca, time boobu nga am time pour nga ñëw nga respond. Every time bu nga xam ne Bob buñ koo dem and the evidence are here, soo waxee ñu ne la ne dafa ñëw pour tontu nit. Bu Watson Gambia di post Sainabou moo nekk de buñ doon jël kii pour ñu revoke bailam bi, Sainabou was on social media, she was dancing, she was not responding anybody. Amul kenn ku ko wax dara. The video amul nothing lu mu fa tag. Amul nothing luñ fa tag. She was not talking about her business. She was not responding to anybody. She pulled out a video bi nga xam ne she is celebrating. We saw it here. Ñun yëpp ñu noppi. We saw it. Ñun yëpp ñu noppi. Gaa ñu bëgg a pour ñu commencé waat seen fen yi di wax ne nit yi dañ doon bully Sainabou. Ñu ne nit yi dañ doon bully Sainabou because Sainabou lu mu wax rek daf loon dellusiwaat pour mu respond. Hey, you cannot, you know what? Moo tax gis nga ñii suñ dee fen duñ dee gestu. Ñii suñ dee fen duñ dee gestu pour seet ne dëgg bi mun na leen ñaa ñëw mu confront leen. Time boobu noonu bu Watson Gambia di post Sainabou, fekk ñu ngi jël Bob, ñu ngi koo delloo, ñu ngi ko yóbbu. No Gambian said a word to this woman. She was not responding then. She was not talking about her business. She was out there to celebrate. And then after incident, after one thing to the next, we seen how she celebrated every time that Bob is dragged to somewhere, this girl have something to dance and celebrate for. And Gambians were watching. Gambians were patient. Ñu bari ñu ngi wan xëj na dafa nekk di dem through. But you know what? Man nekkuma fii a psychologist or a therapist bi nga xam ne mun naa laa wax the behavior of people suñ doon dem on something. But to me, nu ma ko mun a gisee rek moo nekk suma xel bu ndaw bi lu maa mun a may. Dafa mel ni yow féministe bi nu nga koo gisee, naka la la sa xel bi lan la laa may. This is what it is. Loolu meanut ne yow soo ñëwee fii, just because I think a certain way, mun naa am I'm wrong. Mun naa am man li ma seet Sainabou di ko judge based on the things yi moo indi on social media, based on the things yi nga xam ne moom moo ko ñëw indi ko on social media. What we have seen, we will all go away with something in our minds, ndax wrong or right. But because moom moo ñu presental with something that we actually, our minds have to even say something different. Tey ñi féministes yi ñoo fi ñëw ñu ne ñun ñoo nekk di bully Sainabou, because so many people have seen how she acted, how she behaved when something happened to her husband, to the point where they cannot take it no more. They are putting her on check. They are putting her on check and telling her, "How are you behaving like this? Lu tax nga nekk di def lii te when this is the father of your kids?" Some people are concerned. Some people dañ feel ne this is really, really, really inhuman. This is the person that married you. This is marrying somebody is a great honor. I don't know how you see it. I see it different. Seeing somebody among everybody else in this world, and you chose them and you marry them. Man dama foog ne it's a great honor for both the man and the wife. Te am na in certain ways yi nga xam ne di nga rus pour nga ne man soo amalutee no respect sa si sa husband, soo ko amalutee no respect. Waaye at least you will have that respect si suñ diin, si suñ diine bi nga xam ne moo daganal sëy, moo daganal. Waaye you will have that respect. Di nga am respect pour the children yi ngeen share, because that person, if it turns out ne moom is a rapist, that rapist is your children's dad is a rapist. And that is sad. Why, if it turns out that he is not a rapist, where do you stand from there? How do you reconcile all of this? How will you reconcile the mess bi nga xam ne yaa indi sa situation into it? How do you reconcile? Gis nga, man tey su ma ñëwee ma gis la, man maa yow ñu xuloo, Ñu dem suñu yoon, te fekk dañ waxante rek ne, you know, yu ndaw rek, nga dem ma dem. Suñ tasee, it will be so easy pour man maa yow ñu xoolante si biir bët, ñu apologize and hug each other. Waaye su ma ñëwee ma disrespect la to some certain level, even suñu jubalee sax, you want to stay far away from that person, far away. Loo build on respect dafa yaaxu. Loo build on mutual respect, te nit yi dinañ la judge based on that. Ëllëg nit yi dinañ la judge based on that. Just because xëj na man tey bi suma divorce, xëj na man maa ngi nekk in good terms with my husband, mun naa am suma next husband duñ nekk in good terms, but ñaanuma Yàlla, ñaanuma Yàlla pour mu demee comme ni any, man gisuma benn Gambian bu ñaanal lii anybody, sa benn family member or for yourself. Sainabou Mbye, Gambian yi dañ la respect. Suñ taxpayers' money moo taxawal sa raka. State, naka doon sax, suñ state lawyers yi, yéen seen family fayuñ leen dalasi. Bob mu ngi ne le mooy fay every single legal fee, moo ko war a fay. It's on him. Te he was a taxpayer. He had a business. Mu employ nit yi. Sainabou Mbye, Gambian yi, li dox sa diggante Gambian yi, defal nañ la ko de. State bi dafa taxaw ak yow. State bi dafa taxaw ak seen family. Waaye ñun tamit am nañ right pour ñu taxaw ne Bob tamit is a citizen bi nga xam ne deserve na every single process must be right pour ñu prove his innocence or his guilt. The onus is on you. Bob nekkul ne Bob li mu mën a def moo nekk pour setal turam. Waaye yéen a nekk ñi nga xam ne yéen a war a prove seen case. Te Gambian yi since in 2019, Gambian yi ñu ngi leen noppil ba 2020 bii si la la Gambian yi taxawal di la wax, because gis nañ 2019, 2020, xaw ma am 19, yeah, 20, 21, 3 years. We are sitting down, we are watching you. Kenn attaque fi sa business den, kenn waxu la fi dara, kenn defaru la fi dara. No, nit yi génne luñ la video. Sa behavior lañ doon respond to. Your behavior lañ doon respond to. And am na ñeneen dinañ ko teg, nañ dem, you know, you cannot preach how people are going to react to your actions yi nga def. Yow xam nga lan ngay def, but how people are going to respond to that, you cannot control how people are going to respond to that. Ku mel ni man xëy na du la saaga ndey, keneen keneen dina jóge feneen saaga la ndey. That is what it is. On social media, yow foog nga ne even President Barrow sax mënut a ñëw pour taxaw citizens mi pour wax leen ne nekkatu sax lii mënu leen ko def. You always continuously advise. That's what we can do. Kenn du fi kon doon man tey musuma taxaw ma saaga sa ndey, because man loolu duma ko mus di def ba suma biir bàmmeel. Bés moo ko defee rek nga xam ne kon keroog dama tàggoo suma sago. But somebody else will do it. Unfortunately, somebody else will call you names yi nga xam ne xëj na man duma la ko ooyee. Man dinaa la judge in a way bi nga xam ne keneen a ngi toog, moom xam na la bu baax, mu ngi wane say yaa ngi wrong because melut nii. But mënuloo control how people are going to look at the situation and how they're going to analyze it and what they're going to think. But nga am naafexa yéen yi nga xam ne dañoo ñëw def seen kabudu, yéen a ko fi commencé. Te ñu gis ne yéen you will stop at nothing te fee somebody's son doesn't go down, down, deep down in the grave. Because foofu nga leen naa am na ñeneen suñ jógee si lii sax, fooguma ne, you know, if they are not strong, te amuñu good network, te amuñ good people ñi nga xam ne even one or two people that believe in them, these people will not even make it after they come out from jail, because dafa am nit yi nga xam ne duñ ko mën a make. But loolu du fi happen. We will not follow you. Duñ leen toppa si nonsense bi ngeen nekkee ba ñu tax doomi jàmbur mun cee loru, because mënu leen a preach lu correct, because doo leen wax dëgga, because yeneen seen timeline bi di fen rek, di fen rek. Yéen a ngi am seen own agenda fi ngeen dee dem di jéem jële ji seen am naka funding yi. Bu dee loolu moo la seen poos yi, lan moo ko feesal in the expense of somebody's son? Yenn bu ma ci bokk, yenn xaalis boobu bu ma ci mus di gis, bu ma ci teg sa suma but, yenn opportunity boobu bu ma ko mus di am suma entire life, yenn ma sori, yenn anything loo xam ne dafa deal ak loolu, yenn ma ci Yàlla musal. Yenn façon xaalis boobu sax bu mu tegu suma loxo. Yéen li ngeen luy dugga seen poos yi mooy tax di ngeen fight tooth and nail pour ngeen gis ne somebody's son, it doesn't matter the cost, ne somebody's son yaaxu na and yaaxu na forever. But Yàlla continue di leen proval ne you will continue to fail. Yàlla taxawut ak fen. Yàlla taxawut ak fen te du bless no fen. Fen du ko fi mus di bless.
Yàlla du mus di bless kuy fen. Yàlla du mus di bless ku am agenda bi nga xam ne dafa destroy any of the beings yi nga xam ne moom moo ko defar. Te yéen doo leen am that blessing in your entire life. Kenn du leen ko fi mayati. Man one day dinaa bàyyi wax bi, xëj na dinaa dem ma sëy ji ak góor bi nga xam ne dina ma bàyyiloo Facebook, but somebody else dina taxaw pour mu gis fen yi ngeen dee fen, mu taxaw mu challenge leen. Every day Yàlla am na ñi nga xam ne mu ngi leen sant, mu ngi leen binda te bless leen, ñu am the blessing pour ñëw debunk seen lies yi nii, pour make sure rek ne ñu ne jox leen opportunity pour doomi jàmbur yi ñu mun a prove seen guilt wala ñu prove seen innocence. Mu jeex, mu jeex. Koo ci wax rek mu ngi dóor dinaa bi, koo ci wax rek mu ngi dóor dinaa bi. Xanaa yéen fan ngeen juddoo? Xanaa du Gambia boobu noonu de? Xanaa du ñun suñ benn Gambia boobu ngeen juddoo? Fan ngeen juddoo? Because man dama foog ne dafa am beneen Gambia bu nit yi di wax. Gambia bi nga xam ne ku nekk xamal na everybody. Allah, Allah. Gambien bi nga xam ne ñëpp a xamante. Koo ne sa tey bi ko musuta mital sa, soo mitantee moom, billahi di ngeen gis seen connection, fa ngeen connecté. Gambia benn banxaas la, benn banxaas la, xaw ma benn tree la. Ku nekk jógee si benn banxaas, from one tree moo fa nekk. Nda njaago nga bokka ngaa nit, ndax saraxule nga bokka ngaa nit, ndax pël nga bokka ngaa nit, ndax soose nga bokka ngaa nit, ndax olof nga bokka ngaa nit, ndax séeréer nga bokka ngaa nit, loo munti doon in that country bokka ngaa nit, te nit yi xam nañ la. Soo mënuloo fee dóor sa chest at all. Tey sa yaay bu defut, sa auntie def na, sa uncle su defut, sa papa def na, sa brother su defut, sa sister def na. Lii moo nekk suñ Gambia. Sutura rek. Sos da ngeen a toog si seen suturay. Ñun yëpp ñu toog si suñ suturay. But ñu make ko, jël ko upon us pour ñu taxaw, ñu make sure rek ne am na ki nga xam ne dinañ ko tuumal, tuumal bu nga xam ne once ñu tuumal la rek pare nañ ci. Dañoo ñëw nag ñu commencé nag di build up stories upon stories upon stories, fen, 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 fen pour yaaxal nit yi. Waaye gis nga lu leen Yàlla di def. Te gis ngeen Melvin, tey la gën a strong dan démba, tey la gën a strong dan démba. Ak seen feni ak fight bi ngeen fi fight, it all boils down to nothing. It all boils down to nothing, absolutely nothing, nothing. Because tey bii nii, bala ngeen a ñëw dugga si biir case Melvin bi, go and ask these feminists, ana seen proof si Melvin rape buñ ko rape? Because they came, ñu ne over 50 jigéen ñoo ko lifin, because the writings are everywhere. The snapshots are everywhere, the videos are everywhere. Soo leen ko delete sa nit yaa ngi amee seen record toog. Go and ask these feminists pour ñu proval leen and case Melvin bi. Suñ mënut a prove case Melvin bi, man fooguma ne am na any say bu ñu war a say sax si case kii bi, because lan lañ jógal di fight? Where are those the victims? Over 50 victims. Ana lan ngeen defaral those 50 victims? Ndi ngeen génne leen record bi nit yi ñu gis, because li ngeen fi waxoon dégg nañ ko. Go and bring those women. Ngeen wax ñu those women, lan yéen seen organisation boobu noonu o seen kabudu boobu, what have you done? What have you done for the victims? Ana seen proof nañ those people dañ leen rape? Where? Because Melvin mu ngi ne leen si international court bi di xaar Gambia, di sue the whole Gambia. Ñun suñ tax yi moom la Melvin di sue, because yéen a ko fi def. Yéen soo leen mënut a rus, rusu leen, tiitu leen, ragalu leen, seen gémmiñ yu mag yi yu ñu woon waxoon ko tey bii nii, mënu leen a defend one single nit foofu. Ana benn si gaay wala indi leen ñu benn bi nga xam ne ngeen ne kii is a victim of Melvin. Indi leen ñu benn. Da ngeen ñu fi saaga, ngeen ooyee ñu rape apologist, dugga si suñ biir family si. Man suma jëkkër ba ca time boobu noonu suma jëkkër la woon, ñu ko call di ko wax ne ma génnee suma gémmiñ si. Why were you so threatened? Lu tax ñun suñ contribution was making you uncomfortable? Why? Lu tax ñun suñ contribution pour stand, pour wan leen ne we don't support this? Why were you so uncomfortable? Why were you so, so, so uncomfortable? Ba nga xam ne, because man ba tey musuma duga, su ku ko amee na ko génnee, musuma duga si benn nit, koolewu ma ko nit, binduwuma ko nobody pour ne la kaay nga dimbale ma si fight Bob ma. I don't, man fii laa lee taxaw, ma ne soo leen ko supporté, soo leen believe in Bob, ñëw leen ngeen taxaw ngeen fight injustice. Doo leen ñëw, ñii duñ taxaw pour ñu toog ñu seet the impact. What if Bob is saying the truth, ne moom defu ko, the impact bi moo dem, the mental health am? Waaye xam nga lu ñoo def?
They are taking into account every single conversation that is coming on social media. Ñu ngi jël, moo tax ñu ngi dawale di indi nit yi seen plateforme yi pour ñu nekk di wax. Pour su ko defee ñu ne lii discuss nañ ko, lii discuss nañ ko. We are saying go back. Ngeen dem ngeen def on do yéen rusu leen sax, mënu leen naa ñëw taxaw pour ngeen jox public apology. Ngeen jox Melvin public apology. Xam naa ne di damage bi ngeen def, doo leen ko mun a def, doo leen ko mun a génnee, but at least soo leen amoon di decency te yéen taxaw ngeen, ngeen ne borom lii ak lii ak lii, ngeen wax si moom loo xam ne defu ko. Kon why not ngeen taxaw si on social media pour ngeen, we were wrong with Melvin's case? Waxuma text de, da ngeen ibi woon, your voice was loud. Speak louder. Soo leen a apologize, you have to go louder pour everybody ñu xam ne, look, champion nañ fi a cause bi nga xam ne we were completely wrong. Start with that. Start with that before ngeen a ñëw pour wax ñu about Bob. Start with that. Waaye bëggeen ngeen ñëw ngeen excuse this Bob's case with every single victim in the Gambia, ki nga xam ne whether it was done to them or it's not done to them. Uncle Femi, Uncle Femi, Uncle Femi, duma mun, munuma beneen xeex. Bala ma ngir Yàlla te munuma beneen xeex. After Bob case bi sax fa naa ne dama graduate, because lii nit munu ko. Dangaa ñëw toog rek nga daanu rek am heart attack nga dem, because lii nit munu ko. So man taxawuma fii. Su leen neexee seen personal attacks yi, keep them coming, keep them coming. Seen saaga yi, keep them coming, because man Sainabou Touray defuma fi lu fi nit musuta def. Te man ku ma xam, billahi, foog naa ne man suma lu ma leen gën a thankful for moo nekk the person that I am to my kids and the charity work. Foog naa ne man loolu laa, you know what, I look at myself, I'm just like, alhamdulillahi rabbil alamin. Xëj na som gi nga Yàlla su ñëwoon ba ibbi bunti arjana rek, naka bunti safara dafa ne déedéet, xëj na defoon nga benn bii ni bu baax, xaaral ma dugal la am arjana. Man, I am no innocent. No, far, far from it. Ku dëgër boppa laa. Ku dëgër boppa te mun a wër, doo ko mun a gestu ba nga romba ma man. Soo buggee, man dama la ne demal nga dem uti ji, you know, you've been targeting me for so long. Dama la ne suma vidéo bi nga xam ne suma ndakata sax o picture sax bi nga xam ne am naked, soo demee nga dem loxotil ma ko, nga génneel ma ko, man dinaa la dimbale ma ajal la ko suma timeline bi. Xanaa kon wax jeex na. So go and threaten ñi nga xam ne ñooñu ñoo leen ragal yéen. Yéen ngeen lie on this social media, ngeen tarnish somebody's image, ngeen damage somebody's image, ngeen dellu si waat, ngeen saaga anybody and everyone ki nga xam ne sax taxaw na pour mu defend that person. Tey bii ngeen bëgg a dellu si waat pour yéen, nobody victimize yu leen fii. Yéen a ñëwoon, yéen a binda, yéen a wax, and we are holding you to account. That is what is happening. Buggu leen ko, ngeen ñëw taxaw di dóor seen dinaay. Man duma leen saaga, man kër bu bon. Kan moo jógee kër bu bon? Kan moo jógee kër bu bon? Dama bëgg ngeen wax ma kan moo jógee kër bu bon. Because ku nekk, man Sainabou Touray, su ma taxawee fii ma ne suma yaay dafa serve as midwife depuis bu mu nekkee a teenager, mu dem si school of lifin, mu jeexal foofu noonu, mu xaw ma mu nekk a nurse, dem na midwife ba mu retire. Kon kooku serve na. Waaye keneen tamit dina la wax ne man suma yaay, suma papa tamit wala suma yaay tamit def na fi lii, def na fi lii. Country boobu noonu, ñan nga foog ne ñoo nekk di run country bi? Su nekkutee doomi Gambian yi, su nekkutee suñu waajur yi, su nekkutee ne ñooñu retire nañ ba léegi ñun ñu take over. Who are you here to preach? Kan nga fi nekk di preach? Man dama juddu, ma fekk suma yaay mu ngi serve, ma fekk suma police mu ngi serve. Loolu dina tax ma ñëw ma dóor suma dena ba ne am na keneen ku papaam def li fi suma papa musuta def. Am na keneen ki nga xam ne papaam sax xëj na musuta serve in the government, but nu moo serve humanity impact na si life a lot of Gambians foofu. Who are you here pour ngeen dóorante seen chest, pour robante mbaga? Who? Koo wax rek mu ne la maa ngi jógee si fii ma. That's all I see. Self validation rek, self validation rek. Hey, save it for your grandchildren pour nga wax leen sa history, not us. Save it for those people. Ñoom ñoo decide pour xam sa history. Fii ñi fay def ñu ngi koo gis. Te man, some of these people, lu ma gën a disappoint moo nekk some of these people for years, and you can tell mu ci suma writing and everything, ñooñu nu ma leen doon xoolee tey, it is a different lens because I see something that actually scared me. Ñi nga xam ne man dama leen yaakaaroon, soo gisee binda li ma binda si gaay, léegi-léegi maa ngi ñëw naka sax, maa ngi gis suñ this Facebook memories, you know, it just, man daf ma make ma sad.
Because su ñëwee si rape, we stand completely on different angles. Te ñoom loolu lañ mënut a xam. Li nga def tey, sa wrong si tey, du tax ma discredit démba li nga def. Du tax ma discredit démba li nga def. We must have to put each other, xawma, each other on check. Ñu waxante dëgga, ñu wax li dëgga, waaye duñ leen fi toog ñu gis leen ngeen a yaaxa doomi jàmbur yi. Boobu noonu duñ ko nangu. Pour man, I will lose everything defending one person. Moo ma gënal jox ma credit, whatever credit, because man situt with well with me. Pour ma gis doomi jàmbur, dama leen ne indi leen. Lu tax nit yi ñu ne da ngeen bias? Lu tax nit yi ñu ne da ngeen bias? Ana victims yi nga xam ne dañ leen accuse? Why don't you bring these people? Why don't you make people pour ñu dégg seen side of story, ne how these things suñ leen impact, naka doon sax, suñ leen ko tuumalee, how naka la leen impacté seen life, seen family, seen career, seen everything? Even bu dee nit koo xam ne la sax amul dara, si mbedd bi foofu la lay toog every day, deserve pour nit yi ñu accuse ko of something li nga xam ne nekkul dëgga. Ñu ñëw nit ba pare ñi ñëw social media dëggal la ko, def ko mu nekk dëgga. Try pour xel nit yi, seen xel bi ñu change that. Di fi ibi ay pages. I believe you from the first time when you did it. That's why today I cannot believe you, because dama gis ne anything sa input is just hypocrisy. I cannot accept it. Di ñu saaga, rape apologist. Seen sa whole case bi wasn't geared towards how the system, naka la system bi war a jëlee. It was more about everyone. The attacks was about anybody who dare stand with this alleged, the accused. That was why moo tax this time we challenge you. And I'm sorry, I will do it again. Soo leen dellu si waat, I do it again. Ñaan leen Yàlla rek, ñaan leen Yàlla ma am jëkkër bi nga xam ne daf maa ne Facebook ma génn ci, waaye bu dul loolu, ah, you will be seeing my face oh. You will be seeing my face. So duñ ko fi nangu. Yéen a ngi devastate lives. Yéen a ngi génne wax yi nga xam ne it's not true. Yéen a ngi dugal si biir somebody, you know, naka doon sax. And I think that this time they are more careful. I think that this time they are more careful about what they're going to talk about Bob. They are more careful this time. I think the lesson is learned. Ne man laa wax, xaw ma keneen de. Man suñ ma waxee ne diw sangam dafa rape, te man ma xam diw sangam, te jaama ak teranga musa nekk suñ diggante, even su nekkutee suñ diggante sax, li ma def moo nekk ne oo suma xarit, ma laajte la ndax crime bi ñoo wax nii yow yaa ko def, nga ne ma déedéet. Suñ demee sax to a point bi nga xam ne yow da nga mujjee confess nga ne yaa ko def, wala nguur gi ñëw dal sa kaw ñu ne yaa ko def, si kaw ne process bi correct na, man dinaa la woon ne li nga def rafetut, li nga def baaxut, te dinaa work with you. Man laa wax, every time su ma la koolee, dama bugg a pour ma xam ne first yow sa mental health mu ngi ok, dama bugg a xam ne sa well-being yaa ngi ok. Then we work to a place bi nga xam ne di nga mun a identify lan nga def, di nga mun a gis lan nga def, di nga mun a am opportunity bi pour nga repent, di nga mun a am opportunity bi pour nga nekka nit koo xam ne at least di nga stay with those things ne of course I've been punished, but am naa the opportunity pour now I'm in a place bi nga xam ne mun naa understand nga try to be better. Nit ku nekk deserve na chance. Nit ku nekk deserve na chance. Man, I will never walk away from my friend. That naa ko wax mu clear. Te bu suñ ko bàyyee tey, naka doon sax, tey bopp laay wax sax. Bopp man, I believe ne defu ko. That is my belief, because dama ko laajte mu ne déedéet. Same as Melvin. I asked, mu ne déedéet, te defu ko. And I believe in that. And thank God Melvin is proven ne defu ko, because tey ñiy wax du nguur gi, du Gambia government, du féministe yi, kenn mënut a indi benn proof ne Melvin dafa rape. Kenn mënu koo indi. Ku ko mën a indi na ko génnee mu tay ko si suñ Facebook bi. Ku ko indi na ñëw. Te ñii dañ war a baalu nit yi aha, because seen lies yi moo tax ñu bari tey dinañ rus fuñ toog, because li ñoo nekk di wax, snapshot ñoo nekk di wax, nuñ telooyee the whole thing. To me, it is still a mystery to me ne somebody can go that low, somebody can go that so low pour yow nga taxaw nga ne yow amuloo dara looy def pour ne yow danga koo yaaxa. Waay man leena rek laa ci gis, was jealousy, was jealousy. Moo nekk ne borom am na li fi kenn musuta am in Gambia, ñu jealousy ko.
Pour yaaxa ko, pour yéen. Ba pare yéen ngeen ne da ngeen bugga pour ñaanal, pour ngeen toog seen basang yi, ngeen ñaanal seen doom yi pour ñu barke. Ngeen ne yéen da ngeen bugga pour ngeen barke yéen seen bopp. Yéen da ngeen mun a bugga reach places. Everybody koo xam te koo xam rek su la taxawelee sa doom, da nga bugga mu am the best li nga xam ne yow musuloo ko am si sa life. Waaye yow mun ngaa xool bu jàmbur bi, nga ne yow by force di nga yaaxa borom. Yow nga ne by force di nga def everything within your power pour nga gis ne borom ne naka doon sax du em maltu, waaye xëy na su fa génne dina yaaxu yaaxu bi nga xam ne su génne see sax mu dee moo ko ko gënal. Foofu ngeen nekk di yóbbu nit yi. Bàyyi leen seen xel, fii kenn du leen fi nangoo taxawal pour ñu seetaan leen loolu mu happen. Kenn du leen ko fi nangoo, because loolu ngeen nekk di def, loo xam ne yéen amu leen ci benn evidence. Rape bi nga xam ne amu leen ci, nit ki mun naa share messages ba ila yawmi diin, loolu taxul mu proof rape. Bu dee seen messages yi ngeen gis rek moo tax ngeen jël ko ngeen tey ko on social media, loolu taxut pour nit ki mu ñëw mu tax ngeen ne kii dafa rape. Mënu leen a proof rape bi Melvin anywhere, te mënu leen a proof rape bi. It doesn't matter naka ngeen goowee around the circle, di ngeen go around and around and around. Loolu menut ne ngeen proof bopp ne dafa rape anybody. So li fi happen noon si Melvin, dañ cee teg suñ tànka 10 times pour gis ne du happen si kii. Di ngeen bàyyi that process mu dem on, te process boobu noonu su demee on, Gambien yi ñu challenge ko waat, te loolu lañ nekk di def. So bu dee da ngeen foog ne ñun dañ pare xeex, bu dee da ngeen foog ne seen nonsense yi, seen nonsense personal attack yi ak seen saaga yi ak pour demean nit yi, dem leen ngeen dem uti ji suma naka doon sax naked picture, ngeen ñëw def ko Facebook ma au vidéo, ma jël leen ko, ajal leen ko suma timeline bi, ngeen xam ne man yéen xamule ma sax. Dem leen. Bu dee loolu moo ngeen den tax ne di ngeen foog ne yéen mun ngeen a close nit yi, zip seen mouth yi ba duñ taxaw ñu wax fii, you get it wrong. You get it wrong. Absolutely wrong. Doo leen mus de am that power. Nekkul seen juddoowu leen ko sax, blessé wu leen ko sax pour ngeen am power pour mute anybody here. Seen fen yi soo leen ko fi defee, nit yi nañ ko debunk, period. Nit yi soona nañ, nit yi soona nañ. Yaay yi yàgg nañoo jooy. Xale yi sax doo leen may, victime yi sax lifin buñ war a am naka doon sax, victime yi sax, victime laa la wax, victime yi sax mënuñoo heal. Victime yi mënuñoo heal because of yéen ngeen ne, te yéen ngeen ne ñooñu ngeen taxawal di moo ngeen a indi drag nit yi seen case si social media bi pour try pour ngeen de "I stand with the victim, I stand with the victim." Who didn't stand with the victim? Kan moo fi taxaw te standut ak victim bi? Who? Kan moo fi nekk koo xam ne taxawut mu stand up with that innocent little child? Kan moo fi taxaw? Waaye seen fen yi di ngeen nekk di twist, di twist, di go around and go around and go around. Kan moo fi taxaw te standut ak victim bi? Kan moo wax ne victim bi deserve justice? Kan moo fi taxaw di wax ne dañ war a saaga victim bi, dañ war a am naka sax dehumanize victim bi, dañ war a am pour ñu demean victim bi, pour ñu bully ko? Kan moo fi taxaw? Yéen ni ngeen yabaatee sa du jaama. Yéen ni ngeen yabaatee sa du jaama. Te mind play bi ngeen nekk di def, hey, dem leen ngeen toog, dem leen ngeen toog. So man laa wax, man dama la ne bu dee sax bopp moo ko def, loi bi dafa ne there is a court room fi nga xam ne mun naa dem argue case am. Whilst he is doing that, ngeen respect ko si loolu. Whilst the child is there in the court, te naka state bi ñu ngi ko taxawal, ñu respect loolu. Process yi na free and fair. Loolu, anything less, anything less will be here, duñ nelaw. Gis ngeen ni ma jógee nii, gis ngeen léegi ni ma ñuulee, gëj naa sax diw xeesal. Billahi, yéen naka la tuddati sax, yéen naka la waati sax, féministe yéen, di so called feminist yéen, billahi amal ngeen ma aha. Aji Fanta ala, amal ngeen ma aha. Waaye boo leen foogee ne di ngeen win this fight, dem leen ngeen tëddi ngeen nelaw, because you don't even see, you don't even know what is coming. You don't even see. Every time soo leen jógee ngeen wax something, si li dafa mel ni yéen da ngeen dee pump energy in us, because si lañ dee gën a mun a fen pour ñu mun a si ngeen di ngeen mun a fen. So si lañ dee mun a taxaw ñu debunk seen lies yi, seen hypocritic lies yi ngeen nekk di indi, seen hypocrisy bi, seen everything is not going to work. It's not going to work here. Dem leen ngeen indi more dirt. Dem leen ngeen indi more dirt, because you are known for it, because that is what you stand up for. Lan ngeen stand pour defend, Mooy dirt lies. Moo tax loo leen fi def rek surprise atut kenn. Yéen foog neen ne three quarter Gambia bi yëpp, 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 ñoom nekkuñ si dëgga. Yéen rek a nekk si dëgga. Yéen da ngeen a impact on mental health jàmbur. Yéen da ngeen a dugg si biir kër, ngeen make sure rek ne family bi yàqu nañ. Ngeen drag everybody to the mud. Ku taxaw ngeen taxaw ngeen saaga ko. Ku taxaw ngeen am loo leen teg si moom. Every day soo leen bindee ngeen demean nit yi. Who cares? Who cares? Wallahi man dama soona. Gis nga fu ma nekk nii. Hee, ala démba dama taxaw, ma dem sangu ji ba pare taxaw si seetu bi, ma ne waaye si féministe yi ni duñ gis jaama mukk, duñ gis jaama mukk. Ma ne waaye man fan yi yëpp dama lee sangu rek ñëw toog, maa ngi seet rek, maa ngi seet, maa ngi wax, maa ngi seet, maa ngi wax, maa ngi seet, maa ngi binda. Ah, nit fii muy tànga tànga yu métti. Ma ne déedéet, maa ngi xees rek, xaaral ma bàyyi. Man bala maa gis suma boppa, ñi ñëw féministe yi ni jaxase suma boppa bi yëpp, ma fàtte suma diwi xeesal bi. Léegi fu ma nekk nii, look at me, ah, ak xeesal nu métti, bala ngaa dem from point one to point B. Yàlla du leen yéen, su leen Yàlla cawee, su leen Yàlla cawee. But anyway, li ma wax rek moo nekk ne yéen da ngeen jël xeex bi nga xam ne ñun, man, da ngeen dugg xeex bi ngeen xam ne doo leen win, doo leen musa win until seen foundation bi ngeen, the layer bi nga xam ne is lies, ngeen jël ko tegee ko boor bii. Soo leen ko defutee, soo leen ko defutee, soo leen ko defutee, ngeen ànd ak dëgga, ngeen ñëw taxaw, ngeen wax lii dëgga, ngeen ne nit yi ne Gambien yi ne ku ñëw mu report ne rape, nañ bàyyi borom mu dem fight case am. Yéen yëpp, ñun yëpp ñu xool système bi naka la ñoo doxalee. Su doxalee dëgga, ñu dem si dëgga. Waaye yéen féministes yi, soo leen dellu see fii, ngeen door seen dina, ngeen ne yéen di ngeen yaaxa nit. Ay, da ngeen make the biggest mistake. Aji Fata, gis nga léegi yaa ngi dugga si rek. Li taxoon may bañ naka Queen yi moom maa ngi ko gis yàgg na, maa ngi ko ignore. Waaye gis nga fu mu nekk nii, yéen ñaar combination bi mënuma concentrate. Combination bi laa mënut a concentrate. Gi nga suba teel bu ma eewu nii pour féministe, féministe yi dama leen dee ngénta. Dama leen dee ngénta because mer bu ma leen mer, li ma leen bugg a wax, ni ma leen meree, du ma leen am WhatsApp bi mun a describe yéen seen nonsense yi on social media. Dem leen ngeen toog, dem leen si prison bi, dem leen si police yi, jël leen record yi ñi ñëw, ngeen indi leen ñu debate. Waaye pour Mel ak naka doon sa astafurlah, xaw ma lu tax may wax Mel, pour Bob. Ay, Bob boo leen ko laalee dina leen weex. Soo leen ko sexee di ngeen ko yàbbi. Ni ngeen yàbbee Melvin, noonu ngeen a yàbbee Bob. Da ngeen ko wëccu. Bala leen ma si suma lifin bi, si suma wax bi. Bob da ngeen koo génnee si nii wala si naa, dina leen weex. Dellu si leen. Because ñun lu ñoo wax moo nekk ne kenn taxaw fii mu ne Bob moo rape, Bob rapeut, Bob moo rape, Bob rapeut. Dañ la ne système bi na fair mu free, because yéen seen nonsense bi ngeen a wax, nit yi noo leen gëmatul sax. Yéen yéen a am pour ñëw proof seen boppa ne yéen si ay tànka yi ngeen taxaw change ngeen, wecci ngeen doxin. Waaye du wey ni ngeen doxee woon before. Ak seen lay si 3 years wax boobu jeex na. 3 years wax boobu jeex na. Benn prosecution amut benn. Yéen li ngeen a wax yëpp fen, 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 fen ba bor set. Mun ngeen fen de, mun ngeen fen ba bor set. Di wax rek, di yaaxa rek, di yaaxa nit yi rek, di yaaxa nit yi rek. Sister Hadi Njie, di yaaxa nit yi rek. Xam naa ne xaw ma ban façon mer moo nekk seen, waaye ñun ñëpp dañ war a ñëw set up GoFundMe pour dimbale leen ngeen dem gis si psychiatric doctors yeeg li fi ni pour ngeen bàyyi ñu ñu free, because lii, I don't understand what it is. I don't understand what it is, because it's becoming more personal than what is just what we are saying. Man dama foog ne da ngeen mbuboo yii nii rek, because lii is not normal. Because bu normalee, gisuma luy war a tax ngeen daan dem di koolante. Lan mooy war a tax ngeen a dem di lifinante? I don't see it. Why you take everything so personal? Man ñu ngi leen ooyee fii rape apologist. Ñu leen fooy ooyee fii rape apologist. Ñëwuñ ñu saaga leen de, ñëwuñ ñu def leen dara, dañ tontu rek, ñu debunk those things ne no, we are not rape apologists. And you know what? Truth stood by us. Truth moo stood by us ba tey. Ku ànd ak dëgga doo daanu. Ku ànd ak dëgga doo daanu.
Ne nit yi sàmm seen ngor. Bul dégg everything rek nga ne lii loolu la, because am na ñu bari ñu nga xam ne fii nii yow nekkuloo di make money, they are making money, they are making money. It's an open secret, they are making money. They have everything to live for. Am na so much li nga xam ne de ñoom ñu ngi gain in the expense ne somebody dina yàqu yaxet, dinañ destroy somebody so much. Don't allow it. Na leen seen diine guide, na leen principle guide. Ne bugg nañoo xam ne yéen ngeen ne kii moo ko rape, ngeen ne rapist la. Léegi nañ leen seet luwaa bi lan la moo wax. Ngeen gëstu luwaa bi ndax luwaa bi mu ngee doxal digga. Ngeen gëstu luwaa bi ndax luwaa bi mu ngee doxal digga. Yow tey dangaa laajte sa boppa nga ne bu dee amuñ dara loo xam ne si case bi about Bob, ne yow amuloo dara looy doubt, amul dara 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 looy doubt si case Bob bi. Kon man jaaxal na ma ban façon information nga dégg ngay dégga, because suñ delutee sax in 2019, demuñ 2000, but dama laa woon ne nit koo xam ne yaa ngi am visa pour naka dooti sax, yaa ngi am visa, nga am visa pour Angleterre bu valide. Doomi Gambien lay wax de, ki nga xam ne mu ngi toog Gambie, waxuma ki nga xam ne dafa ñëw dëkk fii ak residence am, waxuma loolu de. Dama ne xale boo xam ne yaa ngi jógee si famille bi nga xam ne amuñ, nga build sa boppa from the ground, nga nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey ba mun a ñëw taxawalal sa own business si boppa. Sis Jojo, demal nga am na am good sleep, because yow moom seen time different bi, yéen America moom seen time bi dafa different. But I'm so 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 happy. I'm so so happy yaa ngi nekkoon fii nii. I'm really really happy. And yow moom, yow suma support system nga yow. Waaye man li ma wax moo nekk ne, and you have a great, naka ma xaw ma sax li ma waxati, nga am a good night. So man li ma wax moo nekk, nga nekk Gambia, nga nekk di liggéey, nga jóge si famille boo xam ne amuleen, nga nekk di liggéey, sa papa gaañu na, sa yaay mu ngi somewhere else, nga liggéey ba mun a ibil sa bopp, xale bu ndaw nga mun a establish sa bopp sa own business, nga takka jabar dimbale ko mu ibi business, nga am sa ay doom, everything. Tey lii mu ñëw happen, nga am visa bi nga xam ne yaa ngi amee visa pour Angleterre, yaa ngi amee visa pour America, ñu tuumal la, nga ne yow demuloo fen, nga ne yow dangaa taxaw ba nga prove sa innocence nga door a mun a tukki. Nga nekk si loolu, nga am féministe yi nga xam ne gëmuñ dara, taxawuñ si dara, ñoom seen poos yi na fees rek, na seen poos yi fees, ñoom amuñ nothing to lose. It's either ñu ngi toog si West bi, ñu toog si man nga xawma sax yéen Gambien ñoo toog foofu noonu di leen toppa, ñan ñoo nekk si Gambia bi di leen toppa, because ñu bari seen bët yi ibeeku na. Borom mu ne demut fen, borom dawut, defut dara, waxut, saagut, musuta disrespect nobody. Amul kenn koo xam ne depuis lii bu mu commencé ba tey dégg nga si bopp ba before ñu ko téye ak léegi dégguloo fen. Saa yoo ko gisee sax si police station bi, mu ngee dem am naka tudd sax si mu ngee dem am, soo ko gisee sax mu jógee si Mile 2, xale bi mu ngi noppi, disrespectut benn police officer, disrespectut kenn ku ko liggéeyal. Looyaam ba léegi moo nekk looyaam bi. Kooku jar na tey ngeen ñëw fii, lan ngeen am pour ngeen taxawal ko fii? Lan ngeen am pour ngeen soore so li ma miin moo nekk, lan moo fa nekk pour ngeen ñëw di ko ibil plateforme? Lan ngeen am pour wax si moom? Lan ngeen ko xamal? Foog naa ne yéen seen diggante moo nekk ne between am naka ki ko accuse ak the judiciary, moom ngeen amal business, not Bob, because mu ngi taxaw, mu ngi fight case am. So lan ngeen bëgg a yaaxa si moom? Lan moo fa jar pour yéen ngeen dem jëli ji seen whole gang pour ñëw on social media? Lan ngeen ñëw taxaw léegi bi ngeen amutee jigéen jànxa bi, because kooku waxu dara, mu ngi noppi. Xale boobu noonu musuta wa dara, mu ngi noppi. Mooy naka da sa the victim, the child victim. Ngeen ñëw nag seen hypocrisy bi mu shift to Sainabou Mbye. Yéen koo leen yàpp, yéen koo leen yàpp.
Ba Bob noppee, naka doon di sa Sainabou Mbye mu naka, rakki Sainabou mu ngi noppi teg. Just pour ngeen indi xuloo on social media. Foog ngeen indi seen gang bi, ngeen laxasu si gannaaw Sainabou Mbye. Yéen, nit mun naa nekk hypocrite ba romba leen yéen. Nit mun naa nekk hypocrite ba romba leen yéen. Soo waxee ñu ne dañ ma saaga, saaguma leen ne hypocrite nekkut saaga, nekkut seen jikko bi laa leen a wax. Hypocrisy bi ngeen laxasu nii si gannaaw Sainabou Mbye. Bala ngeen a wax ngeen ne lum am moom lañ naw. We just laugh. We just laugh. That's what it is, because ignorant mënut a romba loolu. From nit yi nga xam ne ñoom ñoo supposed to be educated. Si nit yi nga xam ne ñoom lañ, ñoo xam ne they should be role models. How disappointing. How disappointing. Taxawu leen si digga. Bob demut fen. Bob mu ngi toog Mile 2, mu ngi fight case am. Waaye dafa nekk ne dafa nekk si loxo highness. Ñi nga xam ne yow naka ngay mun a, man ba léegi su ma ko xalaatee sax suma fit bi daf lee dem, dama lee wax ne mbaa Bob dina mun a génn, waaye incha Allahu rabbi Yàlla bu ne dina génn, kenn du ko téye biir Mile 2 foofu. Naka ngay mun a ñëwee si court bi nga ne xale bi mu ngi coma, xale bi mu ngi coma, mënu leen a am blood because xale bi mu ngi coma. Léegi ngeen dellusiwaat ak seen ñaari tànkay ak seen beneen side of your mouth pour ne am ngeen blood. Ngeen dellusiwaat de, ngeen bii mu ne bii one side of your mouth mu ne amuñ blood, beneen side of your mouth the next time bi nga ñëwee ñu ngi am blood. Soo seetee the whole thing, everything make no sense. And usually what doesn't make sense du nekk loo xam ne is truthful. What doesn't make sense is not true. It doesn't make sense. What is the benefit? Tey state bi, it is in your interest pour ngeen find out the truth. Pour ngeen find out the truth. Because every single party, for Bob, the defense and the prosecution, ñoom yëpp ñoo deserve pour ñu establish the truth. Because lii dafa war a romba seen poos yi. Lii dafa war a romba seen poos yi. Because it's gonna be problematic pour rape, pour nga naka doon sax, pour nga prosecute rape dafa difficult. Gambia amuñ the resources te bëggu leen a send the wrong message. You don't want to lock up any innocent person. Di ngeen bëgg a pour establish the truth, ngeen xam what was the truth. Kii nga xam ne dafa guilty, ngeen fekk ne dafa guilty, ngeen teg si seen loxo, dugal ko Mile 2, ngeen punish ko. Koo xam ne guilty wut, ngeen génne ko. Te man dama wax any Gambian bi, God forbid, waaye ku le koo xam ne wax na la ne danga ko rape te dafa fen, te li moo wax du dëgga, soo génnee si case bi, suuyal borom te nga make sure rek ne moom tam am na punishment bu mu deserve, because nobody deserve it pour mu work with those title, mu work with those allegations. Because it's very clear ne suñ find somebody guilty, you'll be locked up. Boobu Gambia ne address nañ ba pare, suñ justice system bi address nañ loolu ba pare. Waaye dama leen ne if you are proven ne yow nekkuloo the rapist bi ñu wax ne yow loolu nga, if they cannot prove it, nañ la delloo back, ñu suula yow tamit, because am na ñeneen they deserve to be punished pour trend bi mu stop, pour nga xam ne rape kenn du ko use pour mu nekk sa tool bi nga xam ne yow soo paree si nit ki rek dangaa dem nga jiñ ko rape. Soo paree si nit ki rek di nga ko jiñ rape. For whatever reason di nga dem nga jiñ ko rape. Dañ leen ne the only people ñi nga xam ne ñoo war a wax rape moo nekk ñi nga xam ne dañ leen rape. Nañ bàyyi soxor, baaxut, bon baaxut. Te loo xam ne danga koo def te nekkut si dëgga Yàlla, billahi doo ko def si gannaaw Yàlla, because dina la gis de. Doo ko mus ti def si gannaaw Yàlla. Loo munti def rek, Yàlla mu ngi laa gis. Loo nekk di def mu ngi la, soo defee lu baax mu fay la lu baax, soo defee lu bon mu fay la lu bon. So moving on to Sainabou Mbye's issue. Man ñaanuma Yàlla si suma life ma ñaanal pour nit dee so that nit dinañ ko punish. Kenn ñaanu ko Yàlla. Ñaanuma Yàlla pour nit su lu mel ni xalel ki nga xam ne baakaarut, musuta baakaar, ki nga xam ne defu dara, Kenn ñaanalu ko pour mu dee, pour somebody else ñu punish ko. Dafa nekk dafa am lu happen, seen bakken des ci. Nit yi ñu sympathize with that. Nit yi ñu sympathize. Nu ma munti mere, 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 mere Sainabou Mbye around this issue, amountut ne man bugga naa gis Sainabou Mbye mu dem jail, bugga naa gis Sainabou Mbye mu ñàkk lii, mu ñàkk lii. We were angry and we were, ñu ngi doon express the way buñ suñ disapproval of what is happening. Before this case, who ever said anything to Sainabou Mbye? Who said anything? Man am empathetic person, ki nga xam ne dama lay feel empathy to someone. Su ma la gisee in a situation, however su ma disagree ak yow, but I'm also looking at everything else. But then when I sit with Sainabou Mbye, when I say, "How about Bob? What about that child that lost, you know, his life? What about," it's just dafa mel ni danga jël, you know, am nga soo amee lii naka doon di sax woñ yaay nekk di just go around jaxasoo, doo mun a xam fan ngay génnee sax with this. Waaye amul dara loo xam ne happened for a reason. Yàlla moo xam the reasons yi tax things muy happen, mu ñu ko woon ni Yàlla rek a ko xam. Te man li ma wax daal, yan na jeexee si jaama. Ki responsible for the pregnancy, pour ndax far bi moo responsible, ndax Bob moo responsible, or somebody outside of all of these two more responsible, I don't know. Maa ngi ñaan Yàlla rek yan na jeex. Te man I believe ne Bob ne is innocent in it because I asked him. Waaye loolu minut ne man suma believe ne loolu mooy happen mooy the fact, minu ko. Dama believe ne Bob have the mun nañ, he is innocent until he is proven guilty. There is nothing before me that says that he is guilty of this crime. With the system, suñ system bi naka la woogee, I just don't, you know, suñ ma indile, it will be very hard to believe. Man ba léegi dem I question. I'm still questioning. Dama nekk di question the whole process. And léegi, let me tell you, I have anxiety. Maa ngi wane ndax ñii sax result bi, you can have all the blood bi nga bugga, ndax result bi, ndax dinañ sax indi result bi correct bi, ndax dinañ ko indi. So lu nekk la question, because things were not right, everything is questionable. Ndax xale bu góor bi dina am justice bu mu deserve? Ndax dina am justice bu mu deserve? So yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal, yal na Yàlla dimbale ñu bañ mu génnee everything mu leer nañ, Bob mu dem doxi soxlaam. Yanam leer nañ, Bob mu dem doxi soxlaam. Xale boobu noonu, kooku ko munti def, yal na ko Yàlla also punish pour moom tamit mu am justice bu mu deserve. So man loolu laa amoon pour ma wax tey. Soona naa, wax naa fi, foog naa ne over an hour plus. So léegi nag moom maa ngi nii di jóg dem sangu ji ba pare ñëw nag clean suma néeg bi, dem toppatoo suma soxla. Waaye maa ngi leen a wax ne nañ leen ànd ak yar, ñu continuer di respectante, ñu continuer di taxaw ak dëgga, ñu continuer di defend li nga xam ne mooy dëgga. Buñ nangu pour ñu taxaw, ñu gis nit mu yàqu, ñu gis nit ñeneen ñi di ko yaaxa, ñu toog, ñu téye suñ loxo yi. Te mën nañoo téye suñ loxo yi de, because du suñ xarit, because du xëj na ñeneen du seen mbokka. Waaye ëllëg, ëllëg, it could be you, it could be another person, it could be me. Loolu rek la. Sa bos la tey, bu xama bu jàmbur tey, ëllëg yow sa bos. Ñu ngi ko fee gis di ko gisaat. Waaye ku taxaw ak dëgga, nga ànd ak dëgga, billahi wala talaay, doo mus di daanu. Li ñooy laajte mooy nañ jox Bob naka doon di sax, buñ nangu nobody ñëw on social media pour yàqa ko fii te fekka xamut, xamut ndax def na ko ndax defu ko. Kenn taxawu fii pour believe Sainabou. Sainabou nit yi dañ ñëw di ko respond si behavior, appalling behavior bi boobu la gaan nit yi doon respond. Te man dinaa su ko defatoon ma wax ci. Danga ko indi on social media. Lan nga def sa kër li nga xam ne nit yi ñëw nañ pour sa privacy? Lan lañ fa wax? Lan sa behavior on social media moo tax ma ooyee ko Jezebel. Ba pare ma gis ne Bob, the same business bu la Bob ibil tey, at least nekkul ne Bob moo la jox millions, Waaye tamit si sabab bi si moom la jógee, si moom la jógee. Tey ngay use that same business, ngay use that business pour nga abuse ko. I will tell you to ñëpp nañ la boycott. That is the way I felt. And feminist yi, su la loolu neexutee, I don't care. Yéen yéenay Sainabou Mbye. Yéen yéenay Sainabou Mbye. Nde yéenay legal representative pour Sainabou Mbye. Yéen yéenay mouthpiece Sainabou Mbye bi. Maa tey ma def ko. So génn si leen, lan ngeen a mën a def? Maa wax si Sainabou Mbye te maa tey lim loon def la loon leen doon respond. Te maa ko ooyee Jezebel. Te maa tey ma def ko. What are you gonna do about it? Saaga probably. Dem, you know, attack suma persons. Jox ma personal attacks. Wax wax bu bari rek. Ñëw taxaw fi ni di saaga nit yi rek. Waaye man Olof Njaay lim lay wax rek, xasit mooy xaste. Kii xasit rek mooy xaste. Kii xasit rek, behavior bi was behavior of Jezebel. Moom lañ ko ooyee. Yow bàyyi ma de, man bugguma name boobu noonu ngir Yàlla noonu. Right now, Yakombe, Yakombe, bul ma ooyee Sainabou, please. Ooyee ma Koko ba li jeex. Su li jeexee den ma delluwaat back si Sainabou. Waaye as of now, ngir Yàlla, man suñ dee wax, suñ ne Sainabou ñeena man dama leen ba pare maa ngeen ñaan, soo leen a wax, wax leen Sainabou Mbye. Su ko defee ñëpp xam ne ban Sainabou ngeen a wax. Léegi-léegi boo leen ne Sainabou, man ñun suñ fit yi dañ leen dem rek all the time. Soo ne Sainabou ñu ne man déedéet, ah déedéet, nekku di wax man suma affaire. Dimbale leen ñu. So yal nañu Yàlla may, Yàlla may ñu wér, Yàlla continuer ni rek di ñu jubale, Yàlla musal ñu si yàqu-yàqu tey, Yàlla musal ñu tamit si ñi nga xam ne dañ taxaw pour make sure rek ne doomi jàmbur yi, you know, yàqu nañ. Yal nañu si Yàlla musal. So ñu continuer rek di bàyyante xel, di naka sax, di sàmm suñ kaddu yi ak suñ wax yi. Ñu bàyyi saaga bi. Saaga bi moom, man saaga moom duma ci bokk. Hypocrisie nag moom bu ko nit, gars yi dañ ko bañ nag, gars yi dañ ko bañ, dañ bañ hypocrisie. So no problem. Man foog naa ne at least su duñ dee saaga, at least ñun tamit am nañ yenn words yi nga xam ne dinañ ci sukkandeku pour ñu mën a express suñ boppa. So jërë leen jëf, ngeen am a great day ak seen family foo leen munti nekka. Ñu dawale yërmande, dawale respect, ñu lu ñoo war rek ñu teg ko si yoon, ñu mën a defend suñ truth. Taxaw leen si seen fi ngeen taxaw, gëm leen li ngeen bëgg a gëm. We are all free individuals pour ñu mën a seet lan mooy dëgga, ñu taxaw ak dëgga. Amina, ma ne ko Queen Amina, jërë leen jëf. Jan Jaay, Jan Jeng, yes, it's French French, yeah. So all right, jërë leen jëf. Lu ma fee munti wax nag du ñorati fu mu nekk nii, pare naa, soona naa, soona naa. So ngeen am a great day. Maa ngi génn fii nag, ma dem naani, ma dem naan. Du ma wax yëfi lekka moom, because boobu moom Camara Kunda yeeg Cissé Kunda yi léegi tey ñu ñëw rey ma ak wax bu du jeex. So xaale ma dem tëddi, xaw ma, ma dem sangu ji, lekka, dem def some little cleaning and then I go to bed. All right, jërë leen jëf. Seku Keita, Seku Keita, i la fenkoo faliŋ. Naka tati sax, i la fenkoo, i la kontoŋo faliŋ. Kontoŋo ɲiŋ ɲanta faliŋ na. Alitolu domoroo doroŋ, i ye a je le Kamara kundankoolu niŋ Saɲoŋ kundankoolu bee be jaŋ ne. Fati kundankoolu. Hee! Ala, ŋa a loŋ ko ali be ɲiŋ jiibee kaŋ ne, bari ali be domoroo la kaŋ na live jiibee. No problem. I batu nte fanaŋ ŋa taa domoroo la, janniŋ alitolu be a bee baŋ na. Yoo, ala baraka, ali be daa wo daa, Alamaa Ala ye ali so kayiroo la. Yeah, ala baraka, jërë leen jëf, maa ngi nii di dem. All right, thank you. Bye bye.